Daleen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Mbir yu jëm ci ñi nga xam te ne ñoo di waa Pastef, naka noonu ñii di waa Maggi Pastef. Leneen lu yéeme moo ci am moo di ki nga xam te ne moo di doyen Cheikh Sène, moom nga xam te ne mi ngi bokk ci ñi nga xam te ne di waa Pastef ca fële ca Tassette, mu di Pastef bu Tassette, bokk ci Maggi Pastef. Moom moomee nag jamono ji mi ngi wan ci loxoy yoon. La tegu ci moom jamono ji nag moo di ab mandat de dépôt boo xam te ne daal dinañ ko tekkee ci am ndoddam. Naka noonu la ca tegu ci mbir moomu moo di ni moom ma nga yokk kon limu 1000 ak lu topp ci ay détenus yoo xam te ne daal dina leen téye ci lu jëm ci mbir yi nga xam te ne moo di mbiri Ousmane Sonko ci aju. Loole nag gën a yokkaat lim ba. Leneen la ca tegu moo di ni ñoom ñooñu ñëpp nag nekk ca mag yi Pastef ak ya ca aju, ñi nga xam te ne ñoo di way détenu yi nga xam te ne ñoo nekk foofee tamit ña nga doon wéyale li nga xam te ne moo di jàppale ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko ci wàllum grève de la faim bi nga xam te ne daal dinañ koy door. Am na ci ñeneen ñoo xam te ne daal dinañ leen rawale, ku ci mel ni kii di Hannibal Djim daal dinañ koy rawale ak kii di Cheikh Bara Ndiaye. Ñooñu ñëpp nag jamono ji ña nga ñu rawale ak it ki nga xam te ne moo di kii di ndey mbili ji di kii di Ousmane Sonko. Ñoom ñooñu ñëpp nag ci lu jëm ci seen wér-gu-yaram bu sutante war la ñu daal di leen rawale ca kër hôpital, naka noonu fële ca hôpital principal bu Ndakaaru, ca pavillon Teranga googee nga xam te ne fa la ni dalal ñi nga xam te ne ñoo di waaye détenu yi nga xam te ne seen wér-gu-yaram daal dinay xaw a sutante. Kon loolee moo di information ak kii di doyen Cheikh Sène, moom nga xamante ni jamono ji mi ngi ñu placé sous mandat de dépôt.